Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex. Wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul. Parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre. Masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Da ngay gis mbër yoo xam dañuy bële faala blessure ñu daan leen. Waaw, mais loolu noonu lu ama am la, mais nag dafa nekkoon loo xamante nii dañ ko doon nëbb si biir écurie bi. Même da ngay gis bu ñu réunion ba pare sax, da ngay dégg ñu ne ah, ñun rek ñoo fi nekk di lu fi waaye génne yaa ko wax feneen. Mais teewul ñu am na ñoo xam bu ñu génnee dañ koy wax. Man làmb jooju dew ma.
Ñu tax?
Convoqué wuñ la.
Convoqué nañ ma.
Waaw.
Convoqué nañ ma, mais xam nga suñu sama yaay lébu la. Dafa ñëw suba teel na ma seen mbër mi dañ koy daan.
Sa yaay.
Waaw. Barki yàlla. Mais problème bi mooy man dama waroon dem, dañ ma convoqué nañ ma. Doomu Kati Diop bi mooy jin wër boobu noonu.
Jën wër, waaw, te mu tukki.
Moom lañ jox sama blouson keroog. Mais dafa mel ni affaire yi daf ma jàppale parce que dama biddanti. Maanaam dama añ ne xaaral ma kii tuuti pour dem kër kat yi far nelaw.
Yow bonheur.
Parce que waa ji laa ma jël waaye démarré. Mais man moom sama yaay bi ma jur. Xamaloon na ma ni dañuy daan Yékini. Xam nga meeru lébu yi parfois yaa ma gën a xam seen bagage quoi.
Dëgg la.
Ba teel la ma yee. Fëgg la ma def. Ba ma ne bëreet ubbi buntu mu ne ma seen mbër mi dañ koy daan. Waaw, mais nag taxul moo ko kenn quoi. Mais làmb noonu la. Parfois da ngay am blessure.
Waaw.
Dem bëri ji sax daan ak blessure bi.
Waaw, loola bari na fi.
Maanaam am naa combat yoo xam man Baara Faye bi may bëri ak moom presque dama daan ba pare sama mbagg bi sumeeku. Waaw, mooy Baara Faye bu Ngor bi.
Bu Ngor, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Grand combat mën naa ko daan.
Mais nan nga gisee léegi, comme ni ma ko waxee sànq, ak génération bees bi, Modou Lo téye làmb ji si loxoom, nekk le roi des arènes?
Waaw, Modou Lo boo gisee mu téye làmb ji si loxoom, dafa nekk mbër moo xam dafa athlète. Parce que xam nga dafa am mbër yoo xamante ni en général suñuy entraîné lu si ëpp dañuy fexe diis. Te diis maanaam pour nga dem long terme day xaw a jafe. Maanaam Modou Lo tey boo gisoon fii da nga koy xeeb, da nga naan kii jour la sax. Mais si biir jour boobu noonu dafa nekk mbër moo xamante ni physique am dafa raar, dafa wut ak yeneen physique, dafa maanaam dafa wut ak yeneen physique mbër yi. Parce que maanaam li muy tuuti tuuti noonu, noonu la amee doole. Waaw, maanaam boo xool yaram bi dafa mandi bëre ba pare dafa am endurance. Parce que boo xool mbër yu bëri fii sa waay yenn endurance yi duñ ko def de.
Dëgg la.
Te loolu dafa baax si sportif. Ñun Ndakaaru dañu daan téye 5 heures ba timis endurance. Moo tax pour nga sonn problème lay nekk. Te booy bëri da ngay gis bu ñu demee géej benn ñaar commencé arrière. Mais da ngay diis.
Ngay diis.
Su làmb ji demee à l'usure, da ngay am problème. Mi ngi mel ni suñu booy bi nii, ay ñoom wës nii, ay bébé ama, surtout ko bu bébé amee nii boo gisee da nga koy xeeb. Dem na ba sax dama koy parfois sax dama naan ko par yenn saa il faut nga récupérer, parce que sport ak récupération ñoo ànd. Soo entraîné 60 minutes war nga récupérer 120 minutes. Mais da ngay gis mbër yoo xamante ni tey buñ entraîné wul benn fan sax pour ñoom ñàkk nañ lu bëri. Toog naa ko sama grand combat yoo xam 3 jours laa tëdd. Ñu naan kii day font. Xamuñu. Mais ba ma demee laa ma ji dama bu ma tuusee tuus mu dëgër échauffé wu, dama am fraîcheur bu baax.
Fraîcheur day ñëw.
Bu ma la fekk dama lay defal bagage.
Day def la.
Mais ñun loolu mooy suñu loolu mooy avantage bu Modou Lo.
Avantage Modou Lo.
Maanaam boo ko xoolee nii da ngay xam ne kii dafa athlète. Mën na tëb, mën déplacé wu. Di yéeg ay din yoo xam din yi da ko tiim. Di yéeg din yi di sotteeku ci kawam. Loolu boo amul endurance mënoo ko. Waaw, loolu moom xam naa ni secret entraînement bokk na ci. Gaa yi naan ay mystique nii naa, mais entraînement daf si bokk. Boo ko xoolee nii presque lépp muscle la.
Dem, c'est vrai. Ñu ci war a jëm ci combat des empereurs. Aziz Ndiaye bëgg trophée empereur ba Tapha Tine Balla Gaye, le choc des chocs.
Waaw, trophée bi moom maa ngi dégg sax gars yi di ci coow, ñii naan ay nangam nangam kërëb kërëb. Mais li si am solo daal mooy trophée bi moom am na ci droit parce que moom moo tëgg làmbam. Mu neex mu jox ko trophée am. Trophée bi kay lañ dul xam trophée bi trophée la lan la. Parce que maa ngi dégg gars yi di aalu fii, ku nekk di wax fii nangam nangam, man leen loolu jarul coow.
Jarul coow wallaay.
Jarul coow, moom làmbam ne day teg trophée am. Mais loolu moom am na si droit.
Quant à trophée bi Modou Lo yor nag, xam nañ fi mu jógee.
Waaw.
Kon loolu jarul coow. Beneen bis des na combat bi mooy combat Tapha Tine Balla Gaye.
Waaw.
Tapha Tine bu xeexul normal du am lu mu bëgg.
Bu xeexul normal.
Waaw, bu xeexul normal du am lu mu bëgg.
Xeex normal mooy lan, coach?
Maanaam xeex normal mooy nga bañ a xeex xeexu mbedd. Parce que dafa am coup yoo xamante ni boo ko luppee, mbër mi dale na la yegg, dina la yegg fu sori. En général dama koy wax chaque jour booy, nee naa leen seen droite buy ñëw njaaxum la war a def. Droite kenn du ko sànni muy moy. Parce que déjà soo ko sànnee muy moy rek, déjà sa li lépp day feeñ. Pour te xam nga sa waay moom bu la féetee wet pare nga. Parce que dafa nekk mbërëntaan, dafay bëre. Ku xeexul ak moom, xeex bu jaar yoon, doo ko daan.
Waaw. Moom Balla.
Beneen bis des Tapha Tine maanaam rëy na ba jaaxal ma daal. Dama xamul nag ba xam moom moom yaramam wala moomu ko. Parce que sa waay bëre moom.
Mais d'accord nga ak poids boobu?
Non, mooy li ma la wax, d'accord moo seulement dama si bañ a yegg carrément rek. Parce que bu fekkee tey moomul yaramam ak sa waay ni muy bëree nii, nga xam mooy buy bëree nii lay def. Day rouler, day xaw doy waar. Xam nga Balla Gaye, xam naa ne lu mu gàtt gàtt dina xeex ak moom, mais xeex bi du doon dëgg ci moom. Moom bëre si lay def. Moo tax Tapha Tine foog mu dëju, foog mu direeku, foog mu fatt flanc yi.
Foog mu dëju.
Foog mu direeku.
Foog mu direeku.
Foog mu fatt flanc yi.
Te moo war a diriger combat bi wala?
Bon, mën na ko diriger, mais mooy li ma la wax, direeku bi lay doon.
Waaw.
Nii bañ a seqi tànk. Parce que ponkal la.
Waaw.
Dafay daju. Day direeku. Fatt flanc yi. Parce que Balla Gaye maanaam munul jaar ci aksam. Ak su mbër nii munu fa jaar.
Waaw.
Mais bu jaaree fii mën nga am problème, bu jaaree fii mën nga am problème.
Dëgg la.
Gisoo Bombardier bi muy bëreeg moom dafa fatt flanc yi, sa waay jaaxle. Mais bis boo fatul flanc yi.
Waaw.
Attention.
Mais poids Tapha Tine moom jaaxal na la.
Non, jaaxal na ma. Jaaxal na ma parce que mbër da nga war a moom sa yaram. Te mbër boo diisee yenn diis yi, yenn bëri yi dootoo ko mën.
Dootoo ko mën.
Parce que Tapha Tine ñu bëri dañ naan mënul bëri. Man leen yéen kon mosu seetaan leen koy ba maar. Ñu bëri dañ naan man leen yéen kon xamu leen nu mu demee. Ay bëri yu extraordinaire la doon extra la doon bëri. Parce que moom jamono jooju moom moomoon yaram.
Waaw.
Mais ni mu toll nii moom, sëñ bi jaaxal na ma man.
Bu ko bëree nii ni mu toll nii, bu ko bëree ak Balla?
Ah, mooy li ma la wax rek, bu ko bëree ak Balla moom, li mooy wax li ma wax sànq rek, foog mu dëju.
Dëju.
Foog mu direeku.
Direeku.
Waaw, di fatt flanc yi.
Fatt flanc yi.
Waaw.
Balla nu mu war a def moom?
Non, Balla moom nii la war a def.
Warul toog benn place.
Non, Balla combat boobu toog benn place jigu ko.
Toog jigu ko.
Warul toog benn place, warul jaar ci aksam.
Ndeysaan, jërëjëf Fall Yaraax, je pense que kontaan nga ci déclaration yi mu def.
Effectivement.
Carrière am. En Boucar Fall Yaraax nga ni ñu ngi doon laaj. Fall Yaraax léegi vraiment raccroché na ngembam.
Waaw.
Ah, mu ngi nekk ancienne gloire, yor écurie nag, yor ay xale yu xarañ a xarañ ñoo fa nekk.
Waaw.
Vraiment que Boucar de chaque jour da koy wax. Mu nekk ay xale yoo xam ne.
Mais Boucar mi ban écurie la nekk? Xanaa mbër, xanaa mbër la.
Boucar waaw, da nga bëgg, dañ ko bëgg wutal licence. Écurie Lutte TV la nekk.
Kii mbëri dañoo ah kii war ngeen ko dugal de.
Écurie Lutte TV.
Kii mbëri yëpp ñu ko doole ah.
Moom daal moo nekk mbëri écurie Lutte TV.
Macha Allah.
Macha Allah. Ah Boucar, suñu second invité moom mooy kii Pape Tine Syndicat numéro 2. Xam nga le défenseur de Pikine, ah ancien lutteur, léegi ancienne gloire la. Ah vraiment ma bàyyi la nga dalal ko. Vraiment def na ay combat nag, bëri na ak ñoom Saaf yi, ñoom Noiro, ñoom Ino, xam nga. Tekki ngembam nag, teg âge am, retraite am jotul. Bëgg nañ xam lan moo waral mu tekki ngemb tout ça.
Waaw, surtout xaalis bi bëri, xam nga comme gars yi dañuy bëri di wut xaalis. Souvent gars yi bu ñu amee business bu dëgër bu ñu jàpp aussi, nga xam ne xam nga du ànd ak coono aussi, des fois da nga si mooy bon.
Dëgg la.
Certes rek, ah xam naa loolu war rek mu raar ni ambre.
Non, demeewul noonu sax, xam nga.
Wala li nga expliqué fii la rek, coono yi say famille di ñàkk seen alal, waaw.
Man mun naa ne Ngaraaf moom njëkk a tongal tëggal combat. Muumu ak
Babacar Mbaye Ngaraaf.
Waaw, Muumu ak Modou Lo.
jour Combat Modou Lo Mor Fall Mouma.
Muumu ak Modou Lo. Stade Alassane Djigo. Waaw.
Alassane maa ngi fa woon.
Waaw, xam nga Ngaraaf dafa ñëwoon fekk Pape Tine mu ngi amoon problème ci jël bi. Fekk mu fekk ma foofu. Fekk maa ngi nekk jeune nii, am taxawaay nii, mais daaw ma entraîné. Xam nga rek, lekk ba suur, naan ba mandi, di cëppi cëppi affaire yooyu. Après mu ñëw di laajte mbëru marché bi quoi. Ma ne ko Pape Tine moo fi nekk, mais nekku fi fan yi, nekku fi, mais man maa ngi fi, boo ma bëggee jël ma bëree. Affaire mu ne ma non non, ana sa écurie, affaire yooyu. Ma dem woo sama benn xarit, booy séeréer la tudd. Mu woo ko, ma ne ko kii dafa bëgg tëgg fii combat, léegi dafa bëgg kuy bëre affaire yooyu. Ngaraaf dafa gis waa ji rek daal di barde ci moom, ne ma voilà xanaa kii sax kooku ne non man bëreewu ma de. Nangam ma nangam, ma ne ko demal ci biir, ci biir am na ay ponkal de, mais ñooñu gerte la ñuy yenu, mais man moom maa ngi fi. Boo ñëwee daal man moom waaw dinaa la bëre. Mu dem dugg ci biir wër ba sonn, amul.
Amul.
Mu ñëw ne ma booy man daal dinaa la tëggal.
Keroog la ma yóbbu ci biir stade bi, testé ma. Xam nga daa stade bi suuf la. Affaire yooyu.
Kekk bu métti.
Kekk bu metti, ma bëre fa ak benn gaayen daan ko. Te moom aussi bu ma tëggul doon sax day perte. Parce que boobu Modou moom ameewul noonu ay supporters, coow fi nekkoon. Même bu ñu doon def signature sax, Ngaraaf man la doon gën a favoriser, parce que man bi may ñëw dañuy ànd ak mafia bi fii. Xam nga sofoor yi yëngal foofu. Xam nga affaire yooyu, jour boobu ndeysaan maa ngi fàttali bu premier ay seconde la ma gaayan bi daan. Premier combat man daal dégg ma lu dul yuuxu yi. Ma jékki-jékki dégg stade bi ne waa, ma ne eh, problème am na. Après ma jóge nag, nit ñi di ma tooñ. Naan ma dem sama papa, sama papa ne loolu baax na, loolu moo lay def mbër. Aca ma commencé, ma ne xaaral ma daw dem entraîner ji. Après c'est laa doon nekk géej nag, mu dem ci tefesu géej bi. Temps yi ñu ngi doon toog di xool Eumeu Sène, xam nga. Yàlla def na tamit aussi bëre moom kenn mosuma naanee ataaya Pikine. Benn mbër du toog di ma naanee caayin parce que ñun
La mooy naanee caayin?
Mooy di la waxtaan.
Naanee caayin mooy nga xam ne yaay yaafu su écurie bi, buñ la jàpp du la daan. Man kenn du ma naanee caayin de. Non, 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 man kenn daaw ma naanee caayin Pikine, xam nga.
Yàlla dégg nga moom bu baax.
Xam nga léegi ñu nekk, ma nekk fële, moo tax Ama boobu, Ama tamit mu ngi nekk bébé, xam nga, nekk booy moom tamit am doole. Ñu nag ñoom Malick Ndiaye, xam nga, parce que Waaw, 37 fou dañ daan nekk tefes.
37 fou.
Léegi bu ñu ñëwee, maag Ama dañ doon nekk foofu di contact, contact yu metti, xam nga. Mais daaw ma ko mën a daan parce que moom ma xaw a jiitu ci affaire bi. Mais mu amoon doole moom it aussi. Après ma nekk foofu. Léegi ba ma jógee foofu, benn jour ma ñëw ci mairie bi di xool sama kayit extrait bi pour ma mën a dem déposer. Ma ñëw, ñu ne ma extrait bi dañ ko jox keneen, affaire yooyu. Ma indi fa coow, fekk temps yi papa yi Boy Niang moo doon
Mbokk yi, le 26 mai ñu ànd ak Yaram Art Events.
Gris 2 bu ñëw dox ci kaw adversaire am, duma ko daan ko. Man amateur yi xam nañ ma.
Moom moo ko teree neex, wallahi Azim moo ko teree neex.
Non, arbitre bi sifflé, ma dox ci kawam, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Lu mu jaay ma jënd ko. Man buuxanteewu ma. Wallahi duñu bëri combat bu soof.
Looloo tax nag amateur bu ko tardé, tardé nga loo xamul, parce que leer na ma ne ñun ñaar ñëpp combat la boo xamante ne ñun ñaar ñëpp war nañ ci jël ay coups, war nañ ci dem ardo ñëwaat bëggal ak bëggal amateur yi.
Moom loolu da ngay wax keneen. Man 21 combat laa bëre, masuma mi-temps.
Loolu yëpp nag ci seen affiche.com ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.